Dikkati naa mbaadu pëccëxoo dafa am ci bopp nguur gi. Tribune yéene kaay naan maan moom président Diomaye day ma ngay gérer Macron. Ca waxtu woowu Ousmane Sonko ma ngay attaqué France. Madiambal Diagne ci yéene kaay bi des média bi naan saabu président Diomaye Faye demee ca France wala beneen réew, premier ministre mel nu ko neex. Libération yéene kaay naan maan en tout cas moom Ousmane Sonko ma nga ne jàkk France pii su ko wax koy dëggam, naan gouvernement bu France ci boppam la ñu bëgg mu xool dëgg-dëgg ay méthode am. Caaroy 44 niki yeneen ya fi daan am dootul amati ci réew mi. Ñoom nañu ko bëggee, dañu koy célébrer ñun ñii ni ñu ko bëggee. Coow laa nga bàyyeekoo nag ci juróom benn ci ay tirailleurs yoo xam ne ñoom la France reconnaître ci ne ñoo faatu woon ca Caaroy 44. Ousmane Sonko ne leen déet, du yéenay lim-lim gi, ñun ñi faatu la ñooy lim. Xoolaat leen seen bopp, seen doxalin, ndax la amoon woni na ci réew mi. Suñu maam ya faatu woon it daañu leen célébrer nañu ko bëggee, te it xoolaat lim gi na mu amee dëgg. Sonko nga naan leen tension ah France, dama lay fàttali ne mënoo jël taarixu Sénégal di ko wax na nga ko bëggee, wala it copp ci taarixam loo xam ne daanaka day tax ñu tuuri rangooñ nga koy nettalee na nga ko bëggee. Moom Sonko nga naan leen soppi rek. Le Point Actu naan man Ousmane Sonko attaqué na France, Bougane Gueye Dany, Madiambal Diagne ak Thierno Alassane Sall di tontu. Les Échos yéeni kaay ne ko déet, clash kay moo am diggante France, Sonko ak Bougane Gueye Dany. Tribune yéeni kaay naan kon moom Bougane Gueye Dany ma nga naan kon wax ñu dëgg ci 66 ndaw yi nga xam ne ñoo faatu diggante 2021 jàpp 2024, waaye tam andil nu ay gindi dëgg-dëgg ci protocole bi nga xam ne séq nga koog président Macky Sall. Le Regard naan kon 86 martyrs yi dikk ci, ndax fi mu toll nii nag mënatoo wax ngir Afrique, dangaa trahir cause panafricaine, beddi ko teg ko fële. La waroon soppi ñu jaar ci lu baax, da nga koo teggi teg na le. Bëgg nga nag sa patron Diomaye lu mu wax nga def leneen. Révélation naan maan ma nga naan kon dangaa trahir panafricanisme. L'évidence yéene kaay naan kon waaye gindu ñi ci 86 martyrs yi. Le Mandat yéene kaay naan kon Bougane Gueye Dany ngay naqarlu populisme gi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi koy woote ci réew mi. Vox Populi naan maan ma nga naan kon Caaroy 44 waaw, waaye defal ni France, reconnaître say responsabilité, waaye tam responsabilité ancien régime bi fi nekkoon ci 86 ndaw yi nga xam ne ñoo faatu ci réew mi ci anam woo xam ne métti na ba jéggi dayoo. Yéen kaay bi naan ma nga naan tension na leen. Waxtu woowu Vox Populi xamal ma ni diggante nguur gi ak opposition bi ku ne ngay ñaabar ñaabar jëm ca Touba. Moom Serigne Mountakha Mbacké fas yéene la lal tapis rouge président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Laataa loolu moom Serigne Mountakha nee na gees Amadou Ba, ne ko sama wóllëre, sama digganteeg yow day lu sincère la. Amadou naan kon wax ji tuuse na ma te dinaa fi ñëwaat ñu waxtaan nu mu gën a yaatoo ci réew mi. Fi mu toll nii nag patience la ñu woote. Walf Quotidien mel ni ku naan kon lu Amadou nar, ndax Amadou moom ma ngay mballaaw rek gannaaw ba mu bàyyee yoonu APR, ma ngay draguer socialiste yi, dem na seeti xalif ba ca Touba. Source a naan kon xalif ba tagg ko ba mar day taali. L'info naan kon am nag taxawaat ci benn forme opposition bu yees boo xam ne ma ngi koy taxawal ci réew mi. Yéen kaay bi naan maan Serigne Mountakha ak Serigne Bass Abdou Khadre fàttali xaritoo bu sincère bi leen lii ak Amadou Ba. Le Point ak ci naan kon tension ah moom Amadou ci boppam bennoo la bëgg tabax ci ay desitu Bennoo Bokk Yaakaar boo xam ni daanaka faat nañ ko fa yàllaaxu tàbbal géej. Amadou ngi ne fi mu toll nii kéemtalaay kàttanam ngir dajeeg président Macky Sall. Moom Moustapha Niass, Malick Diop bu AFP, Aminata Mbengue Ndiaye bu Parti socialiste dem nañu nag riigu ci wetu Amadou Ba. Moom Amadou Ba ci boppam bëgg donn Bennoo Bokk Yaakaar. Waxtu woowu ña nga xam ne ñoo sës ci président Macky Sall foqarti bennoo ci loxoom. Am na ci progressiste yoo xam ne ña nga ànd ak socialiste yu ci mel ni Serigne Mbaye Thiam ak Alioune Ndoye ne ñàpp ci Sall ngaari. Waxtu woowu Vox Populi xamal ma ne ca Touba day moom Serigne Bass Abdou Khadre ma nga naan lu ñu politicien defal taalibe defal nañu ko ba nuppi. Suñu jafe-jafe lenn la mooy mbënd mii nga xam ne am na ci gox bi te ma artu woon ko 2012 ak tey, xamoon ne màggal dina tombe ji akub nawet. Walf Quotidien naan man waxtu woowu ku laaloon ci xaalisu fond force Covid 19 bi bu la yeboo waajal. Am nag juge boo xam ne saisir nañ ko te ministre de la justice ma ngay xupp, ma nga naan droit moom dees na ko wax ci réew mi ci nii mbaa ci naa. L'Observateur naan man boobu magistrat yaa ngay révolté wu ci Conseil supérieur bu magistrature boo xam ne ña ngi koy waajal ubbil ko nag ñenn ñoo xam ne daanaka du magistrat yëpp ñoo ca ànd. Les Échos yéen kaay naan man coowal soppi règlement intérieur bu Assemblée nationale fi mu ne nag président Diomaye moo ca des. Amadou Mame Diop bindal na ko bataaxal xamal ko ni bureau bu Assemblée nationale nangu nañu joyanti ko proposition bu Nafi Diallo bu Cheikh Abdou Bara Dolly ñu tàbbal géej. Booba Ibrahima Sissoko gannaaw bu ko Fabrice Nguema dalalee ci Sen TV, Tribune yéen kaay naan man ma ngay xam leen ni ànd naag doxalinu président Diomaye jamono ji, waaye nag coow la coow la ma nga nekk ca maire bu Tivaouane Peulh ñàgg, moom jiital mouvement Mon Pays Mon Avenir, naan Tivaouane Peulh daanaka dara amu fa, amuñu lycée, infrastructure de base amuñu ko, ay l'école doy amuñu ko, amuñu ndox mu doy, amuñu leeraange, lépp loo xam ne dige woon na ko ca élection ya matalewu ca dara. Moom maire bi Ibrahima naan ñi jiite réew mi tey jii nañu xool dëgg-dëgg la gën a jàmp ci joyanti, waaye itam teggil askan wi ay coono.
Ñu ne ca Vox Populi naan maan booba Yacine Fall ngay setal boppam, moom ministre des Affaires étrangères, naan leen ku xamul PM Ousmane Sonko ak président Diomaye képp mooy jàpp ne Yacine Fall mën naa tabulu doomam te du def leneen lu dul ay résultat, ndax loolu lañ ko nampatal. Bés bi le journal man Serigne Gueye Diop ma ngay weddi lañu ko jiiñ, naan ba nii aw ma diir kap masuma jël sama liggéey boole ci sama njaboot. Ci dàqub Jili Mbay Loo bi mu xam le ni ay performance la fa deful moo tax ñu dàq ko. Tribune yéen kaay naan maan ak lu mën a am, bu leen fàtte ni FMI gàntal na 230 milliards yi nga xam ne dañ ko doon bëgg jébbal état bu Sénégal. Ndaje bi nga xam ni moo waroon am daar daar dàq nañ ko ba weeru sàttumbar. Waa Grand Place naan man boobu taxawal nañ ab coopérative boo xam ne ñi yëngu ci mbay mi, fournisseurs yi ak transformateurs yi ñoo koy daal di bokk. Babou Khady Dieng ma ko taxawal fas yéene nekk partenaire bu état bu réewum Sénégal. Qualité produit agricole yi leen bëgg jëmale kanam, waaye tam Sénégal moom boppam ci wàllu bay dundee la ñu fas yéene jàppale gouvernement bi ci suqali mbay mi lañ ci fas yéene it. Booba ci wàllu politique, ña bokk ca RV bu Thierno Alassane Sall ña ngay fàq di ñaabar ñaabari dem ca coordonnateur bu parti ba woon di Massamba Diop. Yéeni kaay bi naan maan ba mujj moom moo di ca diwaanu Podor, Mamadou Moustapha Ndiaye ñaabar ñaabar rek ña mu àndaloon ca mouvement am te nekkoon ca parti République des valeurs dem fàq ñoom it fekki Massamba Diop. Lépp nag jàppale ko ci projet politique boo xam ne am na ko. Waxtu woowu Dakar Times di ma xamal ne diplomatie jaarale ko ci diine, Sénégal añ ciy def jéego, loolu lépp nag ngir saafara crise yi nga xam ne am na ci dénduk Afrique. Yéeni kaay bi naan maan Cheikh Mahi Niass ma nga fas yéene lëkkale CEDEAO ak AES gannaaw Ghana, Mauritanie, Mali ak Soudan, Gambie ak Nigéria. Moom xalif bu Medina Baye day dem na ca Cameroun, daje na fa ak premier ministre bi ci turu président ba Paul Biya, war a jàppale président Bassirou Diomaye Diakhar Faye min def médiateur ak Faure Eyadema ci démarche yi ñuy def ngir juboole ñépp ci CEDEAO. Ñoom ña nga xam ne ñoo tënku ca AES nar a gën a nangul nag moom xalif bu Medina Baye, ndax militaire ya nekk ca Mali ña ngay woo Cheikh Mahi Niass mu ñëw ca Bamako gannaaw bi nga xam ni Goïta dalaloon na ko ci février 2023. Yéene kaay bi naan maan ma ngay dox tànki jàmm ci dénduk Afrique, am jàmm ju sax. Laas yéene kaay naan man en tout cas Sénégal moom ñi ngi ci jàmm ci wàllu médecine. Ñeenteelu transplantation ci wàllu roño amal nañ ko. L'Observateur naan kon jàmm ji dee ko dégg de, ndax professeur Alain Khassim Ndoye ma ngay xamle ni ñi ngi def transplantation, waaye tam ña ngi cay am ay succès, waaye ca ginnaaw dëgg-dëgg jafe-jafe yi neen la ñuy dund, te boo moytuwul nag fii lañ koy daal di dakkal gàntal ko fi, dootuñu defati transplantation ndax moyens yi ci boppam moo fi nekkul. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.